Mbire bu ko defee, ma wax ne ñun ay journaliste lañu. Dañu am terme boo xam ne dañu koy woowee, mu naqari woon nag régime yi fa jaar yépp, ndax waxin la bu laaj déggin. Ñëpp xam nañ ne ci àddina, bu dee Sénégal bi ñu kii, ñetti pouvoir lañ fi consacré, dégg nga: exécutif, législatif, judiciaire. Ñun ñi presse bi ñu woowee ñu quatrième pouvoir, muy waxin laaj déggin. Quatrième pouvoir mooy ñun ay sentinelle la ñu war a nekk ak ay vigie. Mooy ñun ay nit lañu nag, am nañu droit am fu nu far, mais warta fës, ndax ñun suñu liggéey dafa ànd ak équilibre ak neutralité. Principe la sacro-saint boo xam ne non violable. Koo xam ne nag su ñun am nga foo bokk ba mu fës, dangaa war a am honnêteté ak ngoru génn ci journalisme. Moo tax ñun suñu métier dañu koy wax: le journalisme mène à tout à condition d'en sortir. C'est ça la vérité. Moo tax chaque jour da ngeen may dégg ma ni damaa naw bu baax a baax suñu kilifa yooyu ñu jiitu, muy sama grand Yakham Mbaye ak itam sunu tonton, sunu papa Abdou Latif Coulibaly, ñi nga xam ne ba ñu duggee ci politique danoo am ngor gu doy ne génn ci journalisme. Madiambal Diagne tam def ko barki démb, ba mu duggee ci politique mu génn ci journalisme. Loolu mooy sincérité, loolu mooy loyauté. Ndax bu fekkente ne ñun ñii amuñu serment, am duñu prêter serment comme médecin yi seen serment d'Hippocrate boobu, wala peut-être yenn juge ak njiitu réew mi ak yi ni mel. Mais damaa jàpp ne serment bi gën a wóor mooy comme li ma jàppee rek, ñi may sëkkal mbirum yëfi àddina, dama ne wax ne contrat bi gën a wóor mooy contrat boo xam ne diggante gor ak gor la. Te contrat boobu du lu ñuy coucher sur papier, encre di ko bind. As gor moom bu demee ba nga xam ne dafa soxla lu mu war a bind ci papier pour loolu dëggu, as ngorom dañ koy seetaat. Serment tamit kazalika noonu, bi nga jox sa bopp gën a wóor bi la nit jox. Ndax ànd man bi ma ca tàmm sopp ko mooy ànd nawle ak ànd ngor. Ba nga xam ne dama jàpp ne man képp ku may àndal, te maa ngi koy sante Yàlla ba ni ma toll nii tey, j'ai la petite quarantaine, mais ànduma kenn man ba am ci gàcce. Te du ngeen dégg mukk nit ku am bonne foi mu toog di yàq sama der ci yëfi àddina. Amul. Nit nag yaa man damay wax tout le temps, nit moo xaj ci man, mais man xajuma ci nit. Ndax ni may àndee la, ci ay valeur laay àndeek nit, ci ay principe laay àndeek nit. Damay góorgóorlu ba même bu ñuy tàqalikoo mu bañ a ñaaw. Yow maa lay téyel, waaye doo ma téyel. Moo tax rusuma nit bu génnee ma am lu ma sekkan ak moom, mu génn jàpp ne duma ko tontu wala duma, ndax Sénégal moo yàqu-yàqu boo xam ne nit dalay yan lu bari ci loo xam ne tegu ko fenn, mais kanamu Aïssatou Diop Fall neexuma, wala nga foog ne dans ta petite tête que oui, xaaral kii, c'est une pauvre femme sans défense. J'aime bien le dire, mais en rigolant. Man kenn ku ne xam na ne daraay fragilité nekkul ci man, waaw. Mais comme dëkk bi dëkk bu doy waar la, boo dee jigéen rek nekk xale, bu ñu la newul caga nga jàppee la benn dof boo xam ne da ngay tàllal sa loxo di yalwaan ak yi ni mel. Man yooyu nekkuma ci. Man su may jooy sax damay làqatu jooy, damay jooy na comme ñëpp, waaye rus naa man di jooy sama doom sax di ko gis. Te sama doom sama nawle la, waxuma laax nag yéen ñii doomu aadama. Duma toog mukk di, je suis pas une pleurnicheuse ni une pleurnicharde. Waaw, comme bu kàddu mu la nekk nga jël ko. Donc bu ko defee tey, li waa ji wax, jàppale weesuwul li ñuy def nii, mooy di wax mu ñuy déglu, ndax Jomaay mi ngi dégg, mi ngi déglu, te waxuñu fi leen loo xam ne xamu ko, moo ñu ko gën a xam, waaw. Kon jàppale nag nekkul noppi, ndax ñoom ni ñu jàppee jàppale moo dul yoon. Yoon mooy ñoom dañoo jàpp ne ba Pastef xewee ba tey, Pastef dafa jàpp ne képp ku àndul ak mu sell mi, te ñoom ni ñu woowee ànd mooy nga nekk soppali ku nekk taalibe. Taalibe sax moo gën a garaaw, ndax fonctionnement Pastef, man ci sama gis-gis, dafay man utalewu ma ko ak secte. Secte boo xam ne benn guru la am, guru boo xam ne dafa osé taxaw naan sama njaboot ak yooyu, dégg nga, di jël ay mots yu grandiloquent, sama njaboot ak naan. Gis nga ko barki démb, Un truc boo xam ne nee naa Assemblée nationale moom yëngu na, te tant que mu sell maa ngi fay dem dëgg-dëgg, mu sell mi wala demi jë. Man j'aime beaucoup vraiment Mansour Faye moom, ngeen jàllale ma sama li neex na ma trop. Mansour Faye ba mu nekkee, ba fi Macky Sall neexe nekkee, neexuma woon. Waaw, léegi la may doog a neex, ndax man dëgg-dëgg ci ay difficulté man ci laa gisee ay nit, te effectivement sax ci ay difficulté ci la nit, ci la jëmmi nit di feeñ. Waaw, ci nga xamee kuy gor. Léegi nii Sénégal, Ousmane lu ñuy jàppalee, Ousmane ak njabootam lu ñuy jàppalee mooy xam ne xàmme nañu gor yi, xàmme nañu jaam yi, xàmme nañu nitu dëgg yi. Wallaay lazim, xàmme nañ ko. Te man damaa jàpp ne Mansour Faye gor la. Waaw, te ndax gor mooy koo xam ne dawuloo daayoo la nga nekkoon ba tey yaa nga ca, yaa ngi osé di wax sa xalaat courageusement. Te ñëpp foogoon nañu, à commencer par moi même, que bu Macky Sall wàccee, Mansour Faye mii dina daw génn réew mi wala mu noppi gas pax ba mu xóot dugg ca. Defu ko. Au contraire, mi ngi taxaw te flambeau bi avec dignité, honneur et courage, di défendre république bi avec honnêteté, courage et dignité. Waaw, tey ji Macky Sall bu doon jox parti boobu, man gisuma kan moo gën a yell Mansour Faye pour mu jiite APR, ndax wane na ngor. Démb liir naa ko mu tuddee mu sell mi demi jë. Man mu sell mi, xam nga maa récupéré woon, man maa ko vulgariser nag, ndax maa récupéré loola ba mu defee conférence de presse am ci Adji Sarr, naan waaw, manipulation yooyu muy def rek, naan waaw sama ustaas laa laaj, dégg nga, mu ni ma waaw bu dee xaw ma lan, xam nga mooy yooyu déliram yooyu mu doon wax, dégg nga, ma koy kokkali naan mu sell mi. Évidemment dafa naa ni ñu am dégg ñëpp xam nañ ne c'est ironique, c'est sarcastique, ndax dëgg-dëgg amul kenn ku sell ci àddina koo xam ne di nga dem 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 demati ci bërëb yu mel ne si Sweet Beauté, presque nga xaw a ne dung, bàyyi sa ñaari jeeg ca kër ga, presque xaw a ne dung, presque laa wax, ndax comme ne mooy xam naa ne les procureurs de Pastef sont en ligne, dégg nga. Tey man wax naa ne duma saraxe sama bopp gratuitement, moo tax ma ni presque dungu. Je le répète, xam naa ne sama yooyu tamit day dagg seen xol. Donc presque ne dungu Adji Sarr ak ay moromam, xale bu tuuti nga xam ne amul la petite vingtaine, dégg nga, tiim la nga naan ay carte meew ak ay kenn xamul, dégg nga. Xam nga Sénégal dong nga mën a gisee ku mel noonu, dégg nga, def fi li mu fi def, prouvé bi lu mu fi prouvé si intégrité morale bu douteuse, ñu yëkkati ko teg ko fi ñu ko teg, mu dugg palais. Xam nga loolu moo tax li ñu dal nii tey, c'est pas Ousmane, c'est nous-mêmes. Ñun ñoo war a poser question, ñun Sénégalais yi, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp, xool ñun lan la ñu manqué ci ay valeur ba jël Ousmane ak ay njabootam dugal leen suñu palais bi ñu fay jaaba jonge. Il est évident que cause yooyu moo mën a indi rek conséquences yu mel nii. Koo xam ne nii bu sëggee na waaw, sëggee na déet, sans état d'âme, sans émotion, amul rasu. Ci yëf Adji Sarr commencé woon na ko, lu mu njëkk a wax, bind ci post Facebook am, demuma fa. En même pas 48 heures mu def conférence de presse daal ne dem naa. Xam nga kooku rek bu dee gor bu mel ne man, dootoo ko joxati sax 2% de crédibilité. Man nag ba mu defee loolu sama xol dafa sedd, ndax dama ne Yàlla sunu borom bi de wan na ma ne juumuma ci Ousmane mii, ndax man ba ma commencé di ko ŋàññ, xam ne gënul ci réew mi, boobu yëfi Adji Sarr xewul. Yëfi Adji Sarr xew muy misaal boo xam ne dafay confirmer man sama certitude que Ousmane nekkul bénédiction pour réew mi. Te boobu ba tey nag, bés bu Yàlla sàkk, chaque jour ma répété ko, bés bu Yàlla sàkk, Yàlla sunu borom bi wan ma ne je suis dans le vrai le concernant. La preuve ngi nii, ñun ba ñu xoolee xulle ndax bañ Macky Sall ci ñenn ñi, xaw a bëggaal tamit lu bon ci ña ca des, Ba jël kii teg ko fi. Léegi mu am suba la le 24 février ci lay fi def 11 mois pile. 24 mars 2025 ñu def fi 12 mois, une année. Lan la fi Ousou def ci une année lu dul màbbal réew mi? Saa yu ubbee gémmiñ gi, réew mi màbb. Kon loola ku mu interpellé wul, xaw ma lu lay interpellé. Léegi nag ñun ñii nga xam ne li may wax tout le temps, xale yi nga xam ne ñi ngi osé di jël parole publiquement, di prononcé wu ci fu réew mu toll avec courage, ñi ngi may dégg, sama rakk yi, ñoom Abdou Nguer, ñoom Ahmed Ndoye, xale yooyu ñi may fréquenté ñëpp fii, li ma leen di wax tout le temps mooy ñun bëriwuñu, ñoom ñoo ñu ëpp, ndax réew mi usu napp na nit ñi ba nga xam ne kenn ñemeetul wax. Presque ñu ñëpp xaw nañoo soppi ay naafekk, ndax tàppet lañu, waxuñu, ndax ni mu doon opposé woo rek lay jiite la téye réew mi, nappaate, xuppaate, ku wax mu yebal mouton yi ñu saaga, ñu saaga la. Dégg nga, bu dee da ngaa ragali saaga nag, nga ne xaama noppi. Seen laboratoire ak officine yu ñu am, nga xam ne officine de destruction massive la, ay laboratoire de manipulation, de tuuma, de sos et de yàq der lañu. Ñooñu jógal la, fenal la, sosal la, yàq sa der, tuumaal la. Boo dawee, boo ragalee daw. Soo melee na man na nga xam ne wax dëgg fa Yàlla, j'en ai vu d'autres, des vertes et des pas mûres. Moi, il m'en faut plus, il en faut plus, wax dëgg Yàlla, pour m'apeurer, me déstabiliser ou autre. Safal ma ko sax sama yaram. Donc ñoom ñooy wax ba sonn noppi.